Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen si ngeen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab, ki koy dirigé di ko présenté mooy sunu mbokk, sunu sëriñ Oustaz Alioune Sall, di ci ànd ak ay xaritam, ay rakkaam, Sëriñ Mbàkke Sylla ak Oustaz Alioune Mbaye. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, baarakallaahu. Mbàkke Sylla ngi nii toog, Sëriñ Mbàkke.
Waaw.
Dellusiwaat nañu tey, da nga zone.
Waaw, daanaka damaa tàngal ceeb rek. Bi jaar na fi ay yoon di.
Bi jaar na fi ay yoon.
Àdduna neexut. Ñu ngi lay fay nuyoo, Oustaz Mbaye, te di la nuyuwaat.
Ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf, di la ndokkeel ci àjjuma ji, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar ak ñàgg. Ñaan borom bi mu def suñu nuyoo bi fekk auditeurs yëpp ci jàmm.
Ak ñàgg rob, ak ñàgg rob.
Waaw, ak ñàkk rob, waaw.
Léegi booy nga def ci taset rek benn yoon.
Ak taset.
Waaw.
Kon dellu naa ci taset ak taset kon.
Nan la jotaay bi na?
Jërëjëf, ñu jaajëfal la bu baax. Xam naa ci kanam boo ñëwaatee da nga leeral lu tax Oustaz Alioune Sall ubbiwul jotaay bi.
Waaw.
Waaye noonu lañ koy tërale ci xaaj bu njëkk bi ba 10 heures jot, ñu ànd ak auditeurs yi ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Bu ñu demee ba 11 heures 45 jot, ci lañ koy jeexal, incha Allah.
Ki ñu bëgg a jot suñu portable te ñu nekk ci waxtaan.
Ñu fàttali ne jamono jii ñuy def émission nii en direct, duñ mën a wuyu suñu téléphone yi bopp yi, ñu jéggal ñu rek bañ noppi, incha Allah.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo. Sëñ Mbàkke Adam Sas.
Waaw kay, jërëjëf Oustaz. Xam nga àjjuma ji nga xamante ne moo njëkk ci koor gi, at mu jot da ciy dem fële ca Saint-Louis, defali waa Sud FM Saint-Louis conférence. Tey jii foofa la xëy. Ndax ci programme koor gi, ñeenti àjjuma yi da koy jox raison yi. Waaye dem ci rajo yi nga xam ne ñoo fa nekk, fekk fa auditeurs yi ak soppe yi, defal leen waxtaanu diine. Te Saint-Louis nag, ku fa war a conférence midi wala 13 heures wala 14 heures, faaw heure bi fekk la ci yoon wi. Jombul sax danañ jokkoo ak moom ci biir émission bi ci xaaj bu njëkk bi, incha Allah. Waaye loolu rek moo tax teewut ci biir studio bi.
Macha Allah.
Tabarkalla.
Jaajëfal ko bu baax a baax a baax, Assane, ñu dem. Di ndokkeel bu baax a baax mbooleem umma islamique bi yépp, di leen wax shahru ramadan al mubarak. Yàlla na ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Tàmbalee baa mujje siin. Yàlla na ren dàq daaw, yàlla na déwén dàq ren. Di ci nuyu imaam yi ak ustaas yi ak jàngalekat yi diine yépp yi nga xam ne ñu ngi ci jàkk yi ak ñi nga xam ne ñuy dundal jàkk yi. Imaam yi ne ci jumaa yi di tafsir, di wax ak nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, di leen fàttali kàddu suñu Borom subhanahu wa taala. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Ma jigéen Diouf mi ngi foofu ci Via Monte Grappa, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Deltu ci studio bi, fekk fi sëñ Mbàkke Sylla, tabaarakalla, ni ko oustaz Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam li ci nuyoo yu am solo yooyu.
Baarakallah.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Naa gaynde bu fekkee mën noonu nañ ko kii.
Ah waaw, ñu daal di koy jéem a dalal. Waaw, daa mel ne Alsaan nee na sax mi ngi ci biir.
Daa mi ngi ci biir.
Jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Le lion de Ramadan.
Ah, shukran, shukran, shukran.
Barakallah fiika, sabah al xayr.
Waaw, sabah nuur ya ustaz.
Alhamdulillah, anta fi tariq?
Naam, ana fi tariq.
Fi qurbi Tiwaawan aw baada Tiwaawan?
Daaxila Tiwaawan.
Daaxila Tiwaawan, macha Allah.
Barakallah fiik.
Daaxila Tiwaawan.
Ñu bàyyi la nga nuyoog soppe yi, parce que boo gisee bu ñu ubbee ubbi bi xaw a kii, xam nga rek nit ñi ni ñu daan tàmmee di la déglu. Macha Allah.
Maa ngi nuyu mboolem ñi ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Ndeysaan.
Di ñaan barke ak tawfiq. Maa ngi toll ci dëkk bii di Tiwaawan.
Wallaay ndeysaan.
Dëkk Maam Cheikh El Hadj Malick ak njabootam.
Ndeysaan.
Dëkk boo xam ne Madinatu ilmi la, ci la góor ga taxawoon ne yaa xaysal bahri.
Wallaay ndeysaan.
Asdaafi indi asdaafun biha duratu ahla min al jalami.
Waaw waaw. Kay.
Bi ci la taxawoon daan ne:
Njool faama.
Walaysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati.
Wa taazim wa salaam.
Dëkk boobu ci la ñu toll nii.
Tey.
Di nuyu mboolem waa dëkk bi yëpp, rawatina alxalifa ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, tabarakallah, di nuyu jullit yi ci àdduna si fépp man di nekk.
Ndeysaan, macha Allah, barakallah. Mu mel ni àjjuma ju jëkk ju nekk ñaare da nga daan dem Saint-Louis def fa waxtaan.
Sunu soppe yu baax yooyu seen na ku ko tudd, tudd xam-xam, tudd ay nit ñu man gan, tudd ay nit ñu yaatu dënn. Baarakallaa, di say soppe, di suñuy soppe. Yaa ngi fi jëm.
Waaw, xam nga Sud FM dafa baaxoo ba mu sosoo ba léegi. Te Baye Omar ñëw wéyal ko. Mooy at mu jot bu ñu umee koor, ñu topp Sud FM seen rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Jàpp ci ñeent. Bu ñu demee Ndar, bu ñu fa jógee ñëw Thiès, bu ñu fa jógee dem Mbacké, et cetera, dem Kaolack. Loolu moo doon suñu taxawaay ci weeru koor bi, Sud FM di ko wéyal.
Ndeysaan.
Yoon wi la ñu nekk di dem, incha Allah. Maa ngi ànd ak sama gars yi, ñoom Assane Diop.
Ndeysaan.
Maa ngi ànd ak ñoom Alaaji Ñang Baye Fall, maa ngi ànd ak ñoom Pape Dieye.
Ndeysaan.
Maa ngi ànd ak ñoom sunu chauffeur bi Malay Kan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tabarkàlla, ñu ngi ànd ak Mor Chekum Jogo, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ku baax tam
Ñooñu la ñu àndal fas yéene dem ak Serigne Cheikh Dieng bu Ali Imran TV bi nga xam ne mooy def tontu bataaxal.
Ndeysaan, est-ce que
Ci la ñu àndal, ñu fas yéene dem ca jataay ba.
Baarakallah.
Waxtaane fa wareefu sëy.
Macha Allah, ah.
Góor ki lan moo ko war ci sëy bi, ku jigéen ki lan moo ko war ci sëy bi.
Ndeysaan.
Loolu lañ bëgg a fekk ñoom Antoine ak ñoom Farba Soumaré ak ñoom Yves Tendeng.
Macha Allah, rafet na.
Jendoo waxtaan ak ñoom, incha Allah.
Yàlla ngeen Jërëjëf.
Loolu mooy programme sëy.
Macha Allah.
Mbacke.
Tubarkalla, am na solo oustaz, yal na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm.
Amin, amin, amin.
Programme yooyu ngeen tàmbali, Yàlla may leen ngeen jeexal ko ci jàmm.
Amin, amin.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe bi nga àndal yépp.
Ñu ngi lay fay nuyoo ñoom it.
Ndeysaan, buñ masaana ànd noonu ba dugg Tiwaawoon, léeg-léeg am na waxtaan wu am solo yoo daan def bu gannaaw boo joxee ñaan ci ñi ne ci oto bi, ñaanal kilifa yi tëdd foofu. Waaye def tawasul ci seen barke, loolu ñu ngi koy fàttaliku.
Waaw, noonu laay def toujours suñu mbàkk su ma duggee ci benn dëkk boo xam ne bi kenn ci son mag ñi ma nga fa. Ma ne ñi ma àndal ñëpp jàng leen Fatiha. Jàng loo laa wax nangami yoon. Nu ñaanal góor gu baax gi fi nekk.
Ndeysaan.
Ne leen góor googu nag moo mel ni ni la def fi la jaar nangam nangam. Loolu tam ñu ngi koy def ba léegi, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy def ba léegi suñu gisee.
Macha Allah.
Duggee, moo xam Pire lañ dugg, moo xam Touba lañ dugg, moo xam dëkk bi lañ dugg, Nguma Ngeewul. Rawatina buñ duggee Tiwaawan gii.
Macha Allah. Léegi nag oustaz, tey yaa ngi tollu Tiwaawoon, kon day mel ne auditeurs yëpp a ngi bëgg nga wax leen rek bu ngay tollu Tiwaawoon li ngay yëg, ndax dëkk la boo xam ne mi ngi yokkoo ci wet gu ne. Yaa ngi gis naal yi nga xam ne moo fi nekk, mag mu baax ma ko sasoon it, turam moom kenn dootu ko waxati ci réew mi, waaye ay jëfam fu ñu toll di bëggaat di ci am yu bees. Loo ñu ciy indil tey?
Te doon mag moo xam ne mi képp koo xam ne que dañ lay wax ngay wax ci diine, ñu tudd la imaam wala daaiya, war ngaa mën a jël programme am def ko. Ndax sampul dëkk bi. Waaye fu ñu tuddee dëkk bi rek xel yëpp dem ci moom.
Dëgg la.
Fu ñu ko tuddee xel yi dem ci dëkk bi.
Est-ce que.
Dafa yoroon xam-xamam, moo xam ne lii mu yor nit ñi soxla nañ ko. Mu xam nim leen koy joxe. Mu xam kañ la leen koy jox. Moo tax mu dem ba nit ñi yëg ne effectivement kii mi ngi xam-xam. Ñu dalal ko, ubbil ko kër yi, xol yi.
Ndeysaan.
Allasina tabawwa'u daar wal iman.
Ndeysaan.
Ja alxuraan waxoon. Ñuy defal ko ko. Mu jàngale fi, yar fi njabootam, bay fi tool, dundal fi diina ji ba tabarakallahu fi nekk ni su wootee na ni mbooloo mi def. Moo tax suñu duggee ci dëkk bi yooyu la ñuy yëg. Wax waa oto bi ñu àndal ne leen: noo ngi ci dëkk boo xam ne ki fi nekk Cheikh El Hadj Malick la tudd. Aji na Makka, def na lii, def na laa, wax leen ko ñoom ñëpp. Ñun ñëpp ñu bokk yëgandoo. Ñaanal leen door a jàll, sëñ Bakk.
Ndeysaan, macha Allah, loolu am na solo oustaz. Xam nga li nga wax noonu day niroog ni yonent saa sallam ñëwee Madina, nga xam ne du dëkk bu mu sanc, waaye ay jikkoom ak mbaaxam tax na yahood ya fa nekkoon ak ñëpp, ku duggut ca diine ji it am nga ak moom relation yu rafet. Kon day mel ne diine oustaz, jikko ju rafet, man nga wax ne mooy méthode bi ci gën a gaaw ngir ki koy jàngale wala mu koy tasaare nit ñi bëgg ko wala message am gën a gaaw a jàll.
Waaw, soo seetloo fi nekk nii dëkk yi nga xam ne sëriñ soosu ñoo leen samp. Ker ba leen samp benn baraag lay doon, wala benn jànk.
Dëgg la.
Wala mel moom mbaar.
Dëgg la.
Waaye seen jikko yu rafet yi ñu yor ak seen xam-xam yi ñu yor mooy tax nit ñi ñoom tam fàq di leen wut si ba mu bari lool. Moo tax ñoom dund la dëkk mën nañu ko. Loolu mooy seen taxawaay, jikko yu rafet moo koy def. Alayhi salaatu salaam bi muy ñëw Almadina Munawwara, fekk na dëkk ba tudd Yasrib. Waaye taxaw na fa taxawaay boo xam ne bi mujj na mu tudd Almadinatu Almunawwara. Te it bi mu ñëwee ñoom fa fekkoon dafa ñëw ànd ak ñoom ci liggéey ba. Waaye comme xam na ne moom marchandise mu yor bokkut ak seen nos.
Waaw.
Daf leen a ñeme. Mu affronté leen. Daal di indi lim yor, ñu andi lañ yor. Def seeni pacte, def lépp.
Ndeysaan.
Ñu di ko doxal ba mu yàgg, ñoom ñu xat ca loola song ko. Waaye moom bu yàggutoon ci, bu fekkoon songuñu ko du leen song. Ndax moom lim yor xam na ne programme bi bu leer nañ. Kon du ci xuloo, du ci xeex, du ci gàddu yet.
Wallaay ndeysaan.
Gaa yi nag ñoo ne ko doo ko fi def, mu ne ah danaa ko fi def nag, parce que dama ci am wax ngi wàll, ngeen am ci wàll.
Dëgg la.
Looloo jur Badar ja.
Dëgg la.
Ci weeru koor wi la nekkoon ci 17.
Macha allah, macha allah, noonu baax na, Oustaz Alioune.
Waaw Oustaz, xam naa laaj bi ma ci teg rek mooy bi mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo dandal réew mi ci diina ji. Xam nga bi ñu fi ñëw daa fekk ceedo gi mat sëkk, tubaab bi taxaw fi moom tam ak système am bëgg a coloniser. Waaye comme ñoom yoruñu woon kanu, yoruñu woon fetal, yoruñu woon dara, te ceddo gi daanaka jëxañoon na lool ci suñuy xoli maam yi. Ban système lañ doon wootee ba am lii ñu am ci Sénégal, di am ay 95 musulmans? Ban système nga yaakaar ne moom lañ doon wootee?
Système boobu, jërëjëf, am na solo lool, mooy système de récupération. Mooy li baax da nga koy téye. Li xaw a baax nga jekk-jekkal ko. Li baaxut nga seet noo koy wàcce. Noonu la mag ñi doon liggéeyee.
Est-ce que
Est-ce que
Li baax da nga koy téye. Li xaw a baax nga jekk-jekkal ko. Nga seet noo koy dindee.
Est-ce que
Système yooyu, Oustaz Alioune Mbaye, lépp lu mag ñi am ci penc bi looloo leen ko may. Waaw, ndax stratégie la bu am solo. Xam nga keroog bi Cheikh El Hadj Malick njëkkee julli ca jàkka ja, ak dégg ngeen la ca xew ak na mel.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye mujj na ñooñu doon ko wax déet, ñoo ne ko waaw. Waaw, ñooñu doon ko wax déet, ñoo ne ko waaw. Loolu système boobu la mag ñoroon. Tubaab bi nekk fee di tubaab bi c'est lim man jaxase di xeebloo nit ñi. Xeeb ku ci nekk nit ñi gëm leen, nangul leen, ubbi leen xol yi, parce que ñoom tam dañoo nangul seen borom tabaaraka wa taala. Fi ne soo jógee Tiwaawan tuuti ngay dox rek ci ay numaat yi. Nga jóge tuuti rek daal di ak ci dëkk bu ñuy wax Pire. Nga jóge ci Pire daal dem ci dëkk bu ñuy wax Paal. Xool kon ni nga koy toppi nun rek ba baa ngay jaar Ngéewul.
Wallaay, ak ndànd.
Ngéewul ak ndànd.
Waaw.
Boo fi romb rek muy dëkku mag ñi. Ñoom tam ñu doon def képp ku ñu formé, daañu la mën a orienté fenn, bàyyi la fa ndax daañu la wóolu. Bàyyi la ak njaboot bi. Bu at mu jeexee ak loolu ma juróon gàmm, ñu daje ñoom ñëpp nag seet. Natt bi liggéey.
Yoon wee tax réseau bee ngi kii.
Yoon wee tax na xanaa nga wax sëfër bi mu
Fi nga toll xaw naa sant mbay kon.
Xam naa wax sëfër bi mu teggi tànkam parce que réseau bi mooy naaw noonu dem.
Waaw, loolu léeg-léeg mu koy def léeg-léeg.
Waaw, toll na fa am solo, Mbacke.
Waaw, toll na fa am solo. Alsaan, xam naa bu ñu ko jotaatee ñu waaw, wala mi ngi ci biir ba léegi, réseau bi moo neexut fi mu toll. Allo oustaz.
Waaw, maa ngi leen dégg, waaw.
Waaw, bisimilah, mi ngi ñuy dégg, waaw, bisimilah.
Kon ma ñaan layti mu teggi tànkam rek.
Ay ci bisimilah.
Waaw, am na solo oustaz, fi nga toll woon am na solo lool. Ci
Waaw, ma ne boo départ Dakar baa ngay àgg Ndar, dëkk booy fi romb rek yëg ne menn ma ko nga fa tëdd.
Dëgg la.
Te ba mu fay tëdd liggéey na ko ba tabaarakallah. Ñu ngi nii toll ak sunu góor gi Ahmed Gaye.
Waaw, ndeysaan, Gay Tamba.
Hadj Ahmed Gaye. Gaye Tamba.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi toll ci dëkk bi nga xam ne fi lañ ko denc.
Cey.
Te
Moom tam feeñ lool ci réew mi, liggéey ci liggéey yu am solo.
Kenn du ko fàtte.
Ku ne xam ne diggante mu Sëriñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu.
Dëgg la.
Diggante ko Hadj Abdoul Aziz ak ñoom, macha allah.
Dëgg la.
Maa ngi fàttali ko keroog bi ñuy ubbi jumaa ji, Hadj Abdoul Aziz Al Amin ñëw doon ko ubbi si. Mu bokk fa yendu, kàddu yu rafet yam fa waxoon ak kàddu yu am solo ya.
Dëgg la.
Ci loolu la sunu réew mi nekk nag. Tubaab bi ñëw moom di liggéey, ñoom tam ñuy liggéey rek.
Wallaay ndeysaan.
Seenu liggéey nag moo ëpp solo liggéeyu tubaab bi, donte liggéeyu tubaab baa ngi fi des ba léegi.
Macha allah. Allo oustaz.
Waaw.
Tubarkàlla.
Xam naa kon.
Waaw, loolu de am na solo lool fi nga daanee la. Daa mel ne ruq soosu moom xaw tuuti kon rek mu doon Sénégal, ndax li fi nekk ci ay mag ñu baax bari nañ lool, oustaz. Waaw, suufu Kajoor soosu moom suuf su yàgg barkeel la ci ay wàlliyu ak i buur nag ca maanaam ca démb ba tey.
Waaw, ca tàmbale ci ñoom maam Maharam ak Baaxaadi ma jaxate kala.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Alla si àllay tawakkala ca kër ma kala.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man sax xam naa ne li ma ciy daj, sëñ Mbàkke, mooy ndekete mag ñi bi ñuy liggéey am na ñu nekkaloon doon liggéey ak ñoom, muy tubaab bi. Mag ñi di liggéey ci xol yi, ñii di liggéey ci nopp yi ak bët yi. Dafa naa yaakaar ne ñi nga xamante ne ñoo leen fi wutu tey, xol yëpp ñoom lañ leen jox. Tey bu sëñ Muntaxa àddoo, ñëpp dégg li mu wax. Bu sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour waxee, ñëpp dégg li ñu wax, parce que xol yi fi xel yi daje, ñoom foofu lañ doon liggéey, lañ doon liggéeyee.
Tey ak loo bari bari pouvoir, boo waxee mën nañ laa weddi, mën nañ laa dingat, waaye ñooñu nga xamante ni ñoo fi nekkaloon mag ñi tey, ñu bari bu régularisation sociale amee wala dal am ci dëkk bi, seen rôle a ngi ci seen tànk gi ci biir. Yaakaar na kon seen résultat feeñ na, oustaz.
Waaw, seen liggéey de moom, Oustaz Alioune, foo lamb dañ leen.
Waa, déggatuñ la oustaz, kàddu gi sori na, sori na, xaw naa sori tuuti. Allo.
Waaw, kon Kon xam naa kon mën nañ ko.
Ana Alsaan. Waa, dañ koo déggut bu baax, moo tax day xam naa day dem ak a ñëw. Kon allo oustaz.
Waaw, mbirum réseau bi la xam ne. Allo, waaw.
Waaw, réseau bi mooy daw, kàddu gi dafa sori trop, dafa sori, dafa sori, da ngaa sori micro bi wala yu demee noonu. Allo.
Allo, waaw.
Xam naa kon ñu bàyyi Alsaan, Alsaan woowaat la, bu ko defee jombut mu gën a leeraat tuuti. Am na maas wala ay jafe-jafe ci wàllu technique bi. Allo oustaz. Waaw kay, baax na léegi, waaw baax na. Kon fii la amee woon, xam naa tuuti kii. Oustaz Mbaye ngi doon wax lu am solo léegi ci wàllu taxawaay yooyu nga xamante ne mag ñi am nañ ko ba am wàccuwaay ci xolu nit ñi. Defe naa dégg nga laaj bi.
Dégg naa laaj bu baax. Waaw, macha Allah.
Ndeysaan.
Mag ñi bi ñuy ñëw ci réew mi, wala bi ñuy tàmbali seen liggéey, dañoo xamoon ne bàq bu tooy la. Loo ci ji mu nangu.
Ndeysaan.
Ñu daal di xam nag ñoom nan la ñuy jiyee, ndax sëñ Mbàkke am aw jiwu yomb na.
Waaw.
Xam fooy ji moo jafe ak nooy jiyee.
Nooy jiyee, dëgg la oustaz.
Waaw.
Dëgg la.
Am aw jiw nag yomb na moom.
Waaw, moo gën a yomb.
Moo gën a yomb. Xam nooy jiyee ak fooy jiyee. Ak période bi ngay ji.
Dëgg la. Wallaay.
Looloo tax mag ñi amoon nji mu mag. Moo béykat yi xam nañ lan mooy nji mu mag.
Wax nga dëgg de, nji mu mag de baax na lool.
Nji mu mag baax na lool.
Waaw, ndeysaan.
Loolu Sall bi junj nag, nji mu mag moom moo ko jur.
Moo leen ko jural, dëgg la.
Lim jur mooy fu ñu mag waxe wala koo xam ne ca mag ña la bokkoon, wala mag ña ko meññ. Nañ doon dégloo mag ña lañ leen di dégloo. Loolu ci liggéey mag ñi la bokk ak seen tëralin ak seen programme bu rafet. Dëkk bii nu toll nga xam ne mooy dëkku Pire.
Macha Allah. Waaw, Pire, waaw.
Nga xam ne góor gi Ahmed fii la nekkoon. Tabarakallah, moom tam liggéey fi liggéey rëy.
Dëgg la.
Bu wootee gàmm gi gis nga ni mu mel.
Dëgg la.
Maam Cheikh El Hadj Malick formé ko, jàngal ko, yar ko, orienté ko, ne ko kaay fii.
Ndeysaan.
Ñu ngi wax ne ker muy bind Xilaas Zahab bi moo doon weer kayit ja ci suuf ndax mu wow.
Tey.
Kon kooku tabarakallah moom tam Wàccuwaay la te bokk ci liggéeyu mag ñi.
Tey, ndeysaan.
Macha Allah.
Yal na Yàlla fayal ñu leen, taas ñu seeni barke.
Amin, amin yaa rabbal, amin, amin. Oustaz, duggaan nga ci beneen dëkk de, moo xam dëkk boo xam ne itam am na taarix lool nag, di Pire googu. Xam naa fi nga waxee noonu sax di maam Ahmadou Cissé, waaye itam boo yéegee ca kaw a kaw oustaz, ba ca Xaali Amar Fall.
Xaali Amar Fall.
Nga xam ne université bi njëkk a taxaw ca ati 1555 ya, foofu la nekkoon ci Pire. Nga xam ne ñoom Thierno Souleymane Baal, ñoom Almaami Abdou Khadir Kan, ba ci mën ngaa wax ne maanaam kilifa diine yi ci réew mi yëpp foofu la jàngukaay bu mag bi nekkoon, oustaz.
Waaw, fii mu nekkoon université bi. Ba demee ci jàkka jee mooy seen nii.
Waaw.
Ëkk ga tubaab bi, ëkk bu gañ suuloon téere yi keroog ba tubaab bi taal daara ja.
Allahu akbar.
Ëkk gaa nga fay nekk ba léegi.
Tey.
Ndax tubaab bi dafa ñëw ci ñun pour mu yàq loolu, dafa am lu mu yàq lu bari ci borom xam-xam yi. Am lu mu yàq ci téere yi, am lu mu yàq ci économie bi, am lu mu yàq social, politique bi, environnement bi, lu ne tubaab bi def ko. Jaxase ñu pour rek ñun ñu gëm ko, pour topp ko.
Billaay.
Ndax bàyyi suñu cosaan ak suñu aada ak suñu démb. Loolu moo tax xam naa bi ñuy feete barki démb indépendance, yooyu war na caa feeñ. Yëg ni léegi am na suñu indépendance, li tubaab bi yàqoon nañ ko jëm a defaraat. Lim jaxasoo nañ ko boole jëm a boolewaat. Yim tasaare woon ko jëm a dajalewaat. Waaw, yooyu yëpp ñu bu indépendance amee ñu war koy def, Oustaz Bakk.
Macha Allah, muy lu am solo oustaz, nga xam ne kon man ngaa wax ne départ bu baax a baax amoon na foofu, boo xam ne li dox ci diggante bi moo ñu yóbbee nii ñu mel tey.
Waaw, li ko ruubee de mooy.
Waaw, li ko ruubee, nga xam it, xam nga nit itam oustaz, bu perte identité am dootu amati ay repère, te boo amul repère doo xamati fooy jëm. Bari na lu ñuy làmb toog di ko daj, te yooyu yëpp ci université boobu jàngale woon na ko ba tey. Dañ doon dootu ñu fi toogati naan daara jeeg buñ joxoon lislaam ak buñ déglu woon ak, ndax ci wàllu àtte, ci wàllu constitution, ci wàllu social, maanaam lépp lu ñuy taxawal ci état dañ ko daan jàngale foofu, ñi fi génnoon daan ko yóbbu ci seeni dëkk.
Ba léegi royuwaay la, royuwaay la ci ñuy taxawal état, Souleymane Baal. Almaami Souleymane Baal. Ba léegi royuwaay la ci ñi mu taxawale woon.
Dëgg la.
Ndax bi ñu nekkee fii, état bi ñu taxawaloon, ni mu meloon nag suñ ciy delloo ni mu def, bu la ko Iba Der Thiam jàppaloon, da nga xam ne ndekete ñun départ bi ñu am, tabarakallah.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Tubaab bi nag mënut a fexe ba loolu jeex.
Man nañoo jaxase, mën nañoo tax a tayal, mën nañoo def nangam, waaye loolu moom du jeex mukk. Ilaa yawmil qiyaamati.
Masha Allah, wallaay wallaay oustaz. Xam naa ne oustaz Mbaye, li ñu waxtaane oustaz nii am na solo. Sa yaram day daw ndax yooyu ñu am ci réew mi nga xam ne tey mënoon nañoo toog di ko tëwëri ci ay téere, waaye dëkk yaa ngi fi. Barab bi mag ñooñu ñi ngi fi, seeni jeexital ñi ngi fi. Léeg-léeg boo déggee télé yi dem fa wala rajo yi dem fa, nañ ma baal rek, gàmmu la wala ab siyaar la, nga xamante ne bis bi ñu woote ci jamono ji day mëdd xew-xew ya xewoon démb ba ñun ñi mujjee ñëw duñ ko xam. Loolu itam xam naa lu mat a jàngataat la ci suñu nekkin ñun ci réew mi ah.
Waaw, dëgg la de, parce que léegi yu mel noonu.
Waaw.
Nit ki daa war na am taxasus ci li muy def nii. Mooy taxasus mooy bu fekkee dara xew na, nga mën a ñëw ci dëkk bi, ñu xam dëkk bi lan la. Dëkk bi lu fi indi ki fi nekk. Fan la jóge woon. Lu tax mu ñëw fii.
Dëgg la.
Lu mu doon def. Waaw, yooyu bu ñu ko doon xam, di ko jàng, di ko gis suñu film yi, di ko gis suñu sketch yi, di ko gis suñu écran yi. Yooyu dafa am lu muy def ci penc, ndax bu ne mu yàgg su boobaa. Li ñuy jooy insécurité.
Dëgg la.
Li ñuy jooy këpp kees. Li ñuy jooy politique bu nangam, li ñuy jooy nangam, lu lépp dinaa dañ. Su loolu su dañee fi nekk nii, réew mi day tàmbalee neex, ndax bu réew mi neexee ñëpp am jàmm, bu ñëpp amee jàmm, ku ci nekk nit sa roq tàmbalee liggéey, tàmbalee am ci loolu jàmm.
Dëgg la. Tubarkalla.
Waaye su ñu bàyyi loolu nag mu daal di ñu réer nag. Ku sa démb réer, sa tey sa ëllëg doo ko gis.
Dëgg la.
Te li tax suñu borom defal ñu dox ñu gestu gauche ak gestu góor ak droite.
Wallaay.
Ëllëg da ci am solo lool.
Dëgg la de, bëgg nañu xool ci ginnaaw.
Dëgg la de.
Ak démb.
Tubarkalla.
Moom de moom déggoon naa fi sax ñu dañuy bindaat histoire Sénégal, dama xamul nag loolu fan la toll, mais comme ni nga ko junjee léegi, ku mel ne Xaali Amar Fall, sunu maam ju baax jooju, ak mag ñi nga fi doon dégg ginnaaw bi, déggoon nañ fi Maba Jaxu Ba. Ñi ay révolutionnaire la ñu woon ci diina ji.
Ñoom ñëpp foofu lañ génne.
Waaw, ñooñu foofu lañ fa ñu génne woon. Ginnaaw bi Cheikh Omar Fouti ndam, ñoom ñëpp ci jaar nañu foofu. Mag ñu bari yi nga fiy dégg ñëpp jaar nañu, ñii xeex nañu, ñii jiyaar nañu, ñii jaayante nañu, mais ñi nga xamante ne xeexuñu te demee stratégie, dafa mel ni résultat bi ñu am, oustaz, doon jar naa taxaw seetlu.
Waaw, xam nga yaa ngi wax sànq ne bindaat suñu taarix. Bu ñu doon bind suñu taarix bokkut ak bindaat.
Waaw waaw.
Bindaat.
Bind suñu taarix bokkut ak Suñu taarix.
Bokkut ak bindaat. Bindaat, ça veut dire que bindoon nañ ko.
Bindaat, ça veut dire que bindoon nañ ko. Moo tax soo ko dee bind wala nga ne da nga koy bindaat, da ngay woo ñi nga xam ne ñoom xam nañ ko démb, même su fekkee binduñu ko. Ndax am na ñoo xam ne dañ ko xam nañ ko ci kaw oral. Ñu démb. Boo boolee ñëpp, boo bindee mu wér.
Dëgg la.
Soo boolewut ñëpp nag, xanaa wut ab groupe wala commission nag ñu kanam buñ bindee. Ñoom ñii bind dana am loo xam ne bu am kenn bu ñëwoon dala nu te yokkal lool. Noonu la, wala mu corriger loo xam ne loolu la.
Dëgg la.
Moo tax sunu taarix, li ci nit ñi xam te binduñu ko, liñ ci bëggoon bind la da ko ëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax mbind ma dem ba mu yàgg mu taxaw.
Dëgg la, angle bi ñu ko jaare woon moo xaw a kii tuuti.
Angle bi ñu ko jaare woon moo def lu bare bare bare.
Dëgg la, dëgg la, oustaz.
Ci boolewul ñëpp ñi ci bokk day daal di am solo.
Dëgg la. Te sax oustaz, dëgguma la foofu, mais boo demee ci réew yi nga xam ne dañoo bind seen histoire fi mu ne ba di ko ndamoo, seeni doom di ko ndamoo, binduñu lépp. Maanaam dañoo bind lañ bëgg ñu roy ko. Dañoo bind la fay wane njàmbaar, dañoo bind lañ dëppoo, ndax dëppoo ci lépp amut, waaye dañuy xool li nga xam ne dëppoo nañ ci tam am njariñ. Li nga wax léegi ci dikkuk Cheikh Seydi Hadji Malick Tiwaawoon, taxawaay yi nga xam ne moom la fa am, jikkoy lewet yi mu amoon, récupération bi mu def ba nit ñi adopté ko, bëgg ko. Foofu nga jaar ci Pire, romb nga léegi Kalom Fall bi, bu dee àgg goo ndànd teen boo xamante ne sëñ bi kenn xamul nu mu toll. So suñu maami ceddo yi sant Fall daan fa dem di fa def seeni cummikaay ak seeni yëf laataa ñuy dem, yu baree bari yoo xam ne buñ ci doon dellu si waat, yooyu moom mënees na cee duut baaraam, nga xam ne du doon lu ñuy weddeek lu ñuy werante, waaye problème mu dat, ay wuute ci dat, diwa jur diw, jur diw, diw diw nangam, ñun réew mi ku ne di bàkku, loolu daf ñuy tardeel aussi.
Amul sens, amul benn sens.
Bismillah.
Te itam su fekkoon yooyu dañ ko bind, mu nekk suñu taarix, école classe bu nit ci toll rek war na koo jàng.
Dëgg la, dëgg la.
La ci primaire ba ci université. Foo ci toll rek mën na ngaa jàng am nag moo xam ne lii nga toll nii.
Dëgg la.
Lam ca jàngaloon ak lam ca defoon.
Dëgg la.
Boo ko toppee da nga ci baax. Waaye suñu defu noonu ñun du niru suñu mag ñi.
Dëgg la de.
Du niru parce que tubaab bi la ñuy wan.
Dëgg la de.
Waaw, tubaab bi la ñuy wan, diin bi tubaab bi.
Wallaay wax
Deuxième guerre mondiale, nangam nangam, loolu la ñuy wan.
Wallaay wax nga dëgg.
Su defee bu ñu ko jàngee ba am ci ay diplôme léegi, qu'est-ce qui se passe?
Wax nga dëgg de.
Lan lay tekki?
Dara, y a rien.
Du bari lu muy tekki. Moo tax est-ce que
Am na loo xam ne wax dëgg yàlla boo ko jàngee mooy gën caw nga jàng leneen loo xam ne nii tabarkal da nga koy jàng ba noppi dem teg ko ci suuf.
Xam nga seey ci culture jaamur wala nga seey ci aaday jaamur daf lay jural rek réer Ak làmbatu ak doo xam fooy teg sa tànk. Waaye xam nga ko mel ni almaami
Kan la si? Mooy Thierno Souleymane Baal.
Thierno Souleymane Baal ak almaami Xaadir Kan.
Ah waaw, Abdou Khadir Kan, waaw.
Abdou Khadir Kan. Ñooñu ñëpp tey école yu mag yi nga am fii wala avenue yu mag yi nga xamante ne am nañ fi. Dëgg-dëgg ku mel ni université bu mag boobu nga tudd loo nga xamante ne Alaaji Imam sunu maam Xaali Amar Fall. Ñi ko xam yaakaar naa ne bëriwuñu. Surtout suñu xale yi, waxuma mag ñi.
Wallaay, wallaay.
Waaye suñu xale yi ñoom dañu waroon xam ñooñu.
Même mag ñi sax ñi ko xam ak ñëw dañ koo dégg rek. Fi mu ne ku mel ne man ak ñu bari dañuy wax ci émission yi rek Thierno Souleymane Baal, waaye bu ñu la waxee lan la def, seen révolution boobu nga xam ne moom lañ defoon, constitution bi nga xam ne moom lañ bindoon, ni ñu séddalee woon yëf ya, ñu baree bari jànguñ ko, xamuñ ko, ay tur la ñuy dégg rek di répété waat tur yi. Waaw.
Waaw, ki nga xam ne daa bëgg a feeñ day réeral li fi nekk.
Dëgg la, waaw, loolu de moo wér, oustaz.
Tubaab bi comme daa bëgg feeñ day réeral li fi nekk.
Moo taxit de kon.
Waaw, parce que sunu ustaas moom ñoom moom bu fekkee
Lislaam naan laa ilaaha door na illallah, loolu rek lay tekki.
Xam nga bu fekkee sunu ustaas moom ñoom ñoo ñu koy bindal. Wala ñoom ñoo ñuy nettali fee yi. Ah, archive yi boo waxee ñu ne archive yi ba xëy na ma nga Nantes wala archive nationale ma nga feneen ci France wala ma nga feneen, doo xam. Bu dee ñoom foo lañ koy denc. Ñun amuñu benn œuvre boo xamante ne xëy na bu profond la bu ñu mën a wan suñu doom yi. Du ñu mën lu may seey ci programme yi.
Wallaay, wallaay.
Moo tax li xew di xew rek.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa ne yaa ngi ci yoon te waxtu wee ngi bëgg a jot. Dëkk boobu nga jëm di Ndar sax doy na sëkk aw waxtaan, ndax xam nga Ndar it fa la lépp, fa la lépp, fa la lépp nekkoon. Ah, Cheikh Seydi Hadji Malick mi ñu doon tudd léegi, mu joon na jóge gaaya ñëw Ndar, Serigne Touba jaar na fa, foofu ngay fekk Cheikh Moussa Camara mu baax mi. Ndar itam daal ab dëkk la, damaa xam xamoo ba xam buñ ko fi tàmbulee dana mën a àggam déet, waaye lu baree nga fa de ah.
Xam naa ci heure bi ñu war a def.
Oustaz. Keroog ba ma toogee bureau gouverneur.
Waaw.
Sud FM ñëw fa ñuy firi, ñuy tafsir. Boobu bis moom du ma ko fàtte di mukk.
Ndeysaan.
Macha Allah, xam naa waxtu bi dafa jot, oustaz, dafa jot sëkk.
Ki doon tere ku julli bureau, ñuy tafsir bureau.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Barakala, xam naa li naan li lu jiw a jeexul jugu fa.
Waaw, bu ñu noppee ci publicité yi, bu ñu noppee ci publicité yi, bu ñu amaatee dara ci waxtu ñëw, bu fekkee kii ne itam lii nga tàmbali, xëy na Oustaz Mbaye dana ko boole ci paquetam yi muy dajji boo ñëwee.
Voilà.
Yoonu jàmm.
Kon ñu bàyyi la nga dem, incha Allah.
Jaajëfal nañ leen, jaajëfal nañ leen, jaajëfal ñëpp, tubaarkàlla.
Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu jaajëfal bu baax Alassane Wade, Sëñ Mbacké. Bu ñu mosaan agsi fii nag, dañ daal di beral waar sunu bokki partenaires yeeg sponsor yi.
Jaadu na, ndax ñoom itam ñuy ànd ak ñun jotaay bi lañ, te Olofay wax ne lu yàgg dëgg la. Waaye bu dul koor ak bu dul weeru koor yi, ñoom ñi ngi fi. Defe naa ñoom sax ñi ci yokk ci koor gi bëriwut. Bu dee ci wàllu albidaaya ak alkitaab ak yooyu, alkitaab laa bëgg a wax. Waaye beral am nuyoo ak cant waa lobbu Maam Jaara, ñooy jaay gaas yi. Waaye beral ko itam waa Fari Industrie, ñoo indi boisson pëns, ndox waalo ak tàngal bége. Naka noonu waa Madaar ñoo indi xeetu raxas yu set yi, saabu yeeg yi ci aju yëpp. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi, ak waa Madla Lidor.
Ndeysaan. Est-ce que kon nag ñu ñaanal leen ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Ànd ak waa lobb bi.
Waaw.
Ak ñëpp nga xamante ne ñoom itam, barakallah, lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Yal na Yàlla barkeel seen liggéey.
Amin.
Barkeel personnel bi. Barkeel tam liggéey bi ci boppam.
Amin.
Ndax liggéey bi ci boppam moo existé, moom moo tax ñu ñuy tudd. Kon yal na Yàlla naatal ko.
Amin.
Te it ngeen ubbiwaat yeneen établissement partout. Waaw, mat la yeeg waa EMA comme ni nga ko waxee, ak tàngal beeg ndoxum waalo meeg mat la lidoor beeg. Ñëpp daal ñu sant leen, seen kër Xaadim, seen karo kër Xaadim. Ñoom ñëpp ak ñi bëgg a ñëw.
Macha Allah.
Ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla barkeel leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci barke Cheikh Ramadan al Mubarak.
Amin, ndax Yàlla. Amin, amin, yal na Yàlla nangu. Ñu jaajëfal auditeurs yi nga xam ne itam jot nañoo woote ba jot a tàbbi, ak ñi nga xam ne ñi ngi doon déglu te woote wuñ, ndax xam nga weeru koor it léeg-léeg xëy day xaw a teel ci ñoom. Ndax ni koor bindoo noonu la bindoo rek. Waaye teewut ñu bari ci ñi daan dugg duggaat nañ ci jotaay bi, Imaam yi ñu ndokkeel leen baax, ñaan borom bi mu def yëngutu yëpp seen téere jëf.
Waaw, yal na Yàlla barkeel.
Amin.
Ndax am na ci ñoo xamante ne dañ ko faral di wax nii, même bu ñu duggee bu ñu duggul, dinañu woote. Ndax dafay ñëw sous forme de sponsor. Ku mel ni docteur Alioune Gadiaga, ku mel ni ñoom Baye Tukulóor Baye, ba muy Tukulóor Baye.
Waaw, ah, ba muy tukk léegi nekkatu ko.
Ah, léegi daa woon a dugg, mais léegi kenn xamante ci lu mu ne.
Tukk, waaw, man de gëj naa koo dégg, gëj naa koo dégg de, waaye xam naa ndax moom daa mel day génn Dakar lu bari nag.
Waaw, léegi Waaw, layal ko sa waay, layal sa waay ba delloo si ko.
ma jéem a ko layal sama waañ nag ah. Waaw, nga xam ne xam naa day génn Dakar lu bari, te loolu itam day léeg-léeg mu xaw a moo indi ak soogi ñaagaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ma ngoog. Kon nag yal na Yàlla barkeel ko moom itam.
Amin.
Ak mboolem ñi nga xam ne dañoo dugg rek, yal na Yàlla def ko seen téere jëf.
Amin yaa rabbal alamin.
Bég nañ de.
Jërëjëf, nu nit bég nañ ba ci mbokk yëpp, ndax seen cofeel ak seen yëg-yëg day feeñ saa su nekk ci seeni kàddu.
Ndeysaan.
Xam naa ni ñuy def rek kon, Oustaz Mbaye, mooy li ñu desee ci 2 minute bala ñoo dem ci yëgle yi ak xabaar yi bitim réew yi.
Ndeysaan.
Mbokk yi jaar nañ ci téléphone bi indi seeni laaj. Te daa mel ne diine laaj da cee bokk, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun, defe naa ab aaya la.
Waaw, noonu la de. Fasalu ahla zikri, laaj leen ñi nga xamante ne xam nañ, fekkee xamu leen. Kon nag mooy li nga xamante ne moom la mbokk yi di def. Yal na Yàlla defal dégg te defal ñu topp. Li ñuy laaj it, yal na Yàlla ubbi suñu xel ba nu man tontu, incha Allah.
Amin. Amin. Amin yaa rabbal alamin, amin. Moussa Diallo Sànnaar, suñu auditeur boobu di soppeeb jotaay bi, moo njëkk a dugg. Moom daa mel ne lenn ci ngëneelul koor gi la ñëwoon di ci laaj. Neen daal koor la bëggoon nga ñëwal ko ci ak ay ngëneelam.
Est-ce que subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Moussa Diallo, ngëneelu koor yaatu na xeetu yaatu goo xam ne, sëñ Mbàkke, xajul ci wenn émission, waxuma nag ay simili.
Dëgg la.
Waaye bokk na ca ngëneelu koor yi, boo ko wooree la nga cay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku kontaan ci feeñuk weeru koor bi, am ci yéene woor, am ci yéene def lu baax, yéene ca guddi ga, nee na sa yaram araamal na safara.
Est-ce que allahu akbar.
Benn nga yëkkati benn doomu tàndarma yi jox ko nit ni ko ndogool, nga Yàlla bernde la ëllëg ca ñemi àjjana ya wala ca meññee fi garabi àjjana ya.
Allahu akbar.
Nga yëkkati benn kaasu meew wala bu kafe, suukar ko, jox ko jullit ni ko ndogoo ko ngir Yàlla, mu ndogoo ko, nga naan, Yàlla tere la ca ndoxi àjjana, ca koppi àjjana ya. Loolu bokk na ca ngëneelu weeru koor. Ak yeneen ak yeneen yeneen. Yàlla day xëy di gore, di gracier, di gracier waxtu wu nekk, minute bu nekk, 70,000 nit ñoo xam ne safara yaayoon na leen, mu leen di goreel, di leen goreel ba Laylatul Xadar mu totalisé li mu goreeloon lépp.
Ndeysaan.
Gorewaat lu toll na loolu. Buñ nee weer waa nga ne lee muy weeru korite, mu totalisé la mu goreeloon yëpp, gorewaat leen.
Allahu akbar.
Jéggal leen.
Tey.
Ah, loolu lu dara gënu koo rëy. Kon ngëneelu weeru koor am na solo.
Dëgg la.
Beneen bi des mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Te wér jar na lu nekk.
Dëgg la.
Xaalis bi ñuy dugal ci centre district yi ak hôpitaux yi, lépp ngir bëgg a wér a tax. Waaye professeur Ramadan dafay ñëw moom tam pour wéral ñu. Wér te booy xool, bëgguma dugg ci domaine scientifique bi lool, ndax doo doy domaine jàmbur la. Waaye boo wooree xëdd, lekkoo naanloo ba ndogu jot nga ndogu, booy xool sa battement cœur, booy xool 3% rek moo ci rës.
Dëgg la.
Nga xam ne loolu day wane ni kon xol bi dana yebbi tuuti te dana amat fond. Ñii jabet, ñi am tension, booy déglu docteur Cheikh Bitu Cheikh Seck ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñëpp da ngay gis ni koor lu baax la. Kon suumu tasixu.
Dëgg la.
Kon ngëneel yi bari na lool.
Macha Allah.
Yeneen yeneen yeneen. Yal nañu Yàlla defal dégg, defal ñu topp.
Amin yaa rabbal alamin. Yal nañu Yàlla defal dégg topp. Muy lu am solo, Oustaz Mbaye, fi nga jaar noonu, ndax koor bari nay ngëneel, ndax occasion la ci def lu baax. Ah, occasion la ci def lu baax naka jekk. Waaye koor moom nit mën na cee amee yiw bu baree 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 bari. Yal nañu ko Yàlla defal ah.
Waaw, occasion la def lu baax te mooy loolu, ndax itam benn dërëm nga joxe ko ci.
Waaw. Waaw.
Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Yii nit ñi di créer nii, bu dee Yàlla rek a tax, Yàlla dina ci fay ba fay la ci yow. Yow mi ko toppatoo toppandoo. Waaye ka créé moom, loo te nit am ci tuyaaba dina ko ci am.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la kay.
Kon loolu dafay am solo. Te bokk na ci tapis, maanaam porte officielle yi ñuy jaarale ci aéroport yi. Am na aéroport yoo xam boo fa demee am na passeport boo xam ne boo ko yoree kenn du la visite.
Dëgg la.
Am na te tapis yoo xamante ne ci ngay jaar. Am na ci àjjana nag porte officielle boo xamante ne woorkat yi rek ñoo ciy duggee. Ku ne am na dugg, ñii ci buntu joxe la ñuy duggee àjjana, ñii ci buntu sarax, ñii ci buntu julli, ñii ci buntu naafila, ñii ci buntu koor, ñii ci buntu laylatul xadr. Waaye inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaana laa yadxuluhaa illa saa'imuun.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñay woor rek ñooy duggee foofa ca àjjana ja.
Est-ce que
Yàlla nañu ko Yàlla defal te Yàlla bu mu nu ump.
Amin, amin. Macha Allah, yàlla nañu Yàlla bu mu ñu ump. Loolu aw yiw la woo xamante ne nañ gaaw màngu ko, ndax occasion la, weeru koor a tol noonu. Baree noonu aw yiw. Jaajëfal baax Moussa Diallo ci laajam bu am solo boobu. Xam naa Aline bu dee Alsaan na ngi fi mu indi li nga xam ne mooy yëgle yi, waaye mën nañoo wéy ba ca kanam Oustaz Aline. Pam Mor Diaw moo ci topp di woote fële ca Japon. Ñoom bi muy wax defe naa daa wax ne ña ngay julli gee. Wala waxul loolu. Maanaam ngoon a fa jot daal laa bëgg a wax. Moom ay siyaar la indi ak ay nuyoo ci jotaay bi.
Def naa Moussa ne woon na xam alxuraan lu mu bokk ak.
Aha, beneen laajam la. Waaw, mu ne lan?
Mu ne xam nga relation alxuraan ak Ramadan.
Ay ci bismillah, relation alxuraan ak Ramadan, waaw.
Waaw, relation alxuraan ak Ramadan moom, ku nekk xam na ni alxuraan, anniversaire alxuraan ci koor gi la. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal huda. Kon alxuraan mi ñu ko wàcce ci weeru koor. Waaw, ci baytul izza. Ndax alxuraan mi nekk daraja alxuraan nga xamante ne juróom-ñett, 18 mots yi, alifun baawun taa ba mu koy nekk. Ca daraja nga xamante ne ay maskara rek, tomb amu ca, dara amu ca, bokkul ak boobu daraja. Moo tax bi mu wàcc nag di nekk ay jumla, Jibril di ko wàcc. Di ko wàccee nag, ñu ngi ko wàccee ci weeru koor bi. Foofu mu nekk ci mu xam naa xamuñu ko tuddee.
Waaw.
Foofu la ko Jibril doon indee aaya par aaya, di ko jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon wàccee gi ñu ko wàccee foofu mooy anniversaire u alquran.
Dëgg la.
Waaye 23 at la alquran di wàcc ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
La saa bi njëkk a wàcc mooy Iqra. Bi ci mujj mooy wattaqu
fitnatan.
Taqu.
Wattaqu fitnatan laa tusi, non, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamun.
Mooy laaj yi mujj wàcc.
Macha Allah.
Kon yëf yaa ngi noonu.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Alxuraan ak weeru koor yàgg na ñoo ànd, te itam ñoo ànd ndax mooy anniversaire am. Yonent saa sallam wax na ne alxuraan ak koor ñoom ñaar dañuy ràmmu ëllëg yowmal xiyaam. Alxuraan day ñëw ne Yàlla, kii kat daan na ma jàng guddi yi ak bëccëg yi, daan na ma taxawee di ma dundal, kon nag maa ngi lay ñaan nga tin ma ci. Yàlla daal di ko ciy tin. Weeru koor it day ñëw ne Yàlla, kii daa bàyyi woon ay bànneexam, waaw, bàyyi woon yu baree bari, daan ma taxawee di ma woor, maa ngi lay ñaan nga tinul ma ci. Bu ko defee Yàlla tin ñu ci. Léegi ñoom ñaar dañoo ànd kon nga xamante ne anniversaire u alxuraan ci lañ nekk. Weeru koor moom buñ ko waxee rek daanaka mën ngaa wax ni li koy dundal dara jiitu ci alxuraan, daanaka lépp alxuraan la.
Moom koy ànd ci ginnaaw boo gëmee Yàlla. Foo dégg allazina amanu, la cay topp rek, gëm yonent moo cay topp.
Dëgg la.
Jëf ju rafet cay topp. Alxuraan. Shahru Ramadan, alxuraan a cay topp.
Dëgg la.
Loolu ñoom ñoo mos di ànd. Te seen njariñ nag nga xamante nii alxuraan day ramm. Rawatina alxuraan yi fajar. Nga di ko jàng, di ko ijji, di ko booleentu. Ñaari tuyaaba nga ciy am. Par rapport ak Mbàkke si mi ko mokkal, nga xam ne day ubbi rek daan bismillah tare mu jeex. Xam nga miin na ko, mokkal na kooku, beneen maqaama la, beneen daraja la. Waaye Alioune Mbaye ma nga xam ne da koy ijji di boole, waaw, shahru Ramadan. Da ngay am tuyaabay ijji gi, am tuyaabay boole gi, am coono yi, tuyaabay sonn gi, jéem xam gi, bëgg xam gi. Lépp Yàlla da ko def sa tuyaaba.
Macha Allah, yal nañ ko Yàlla defal. Alxuraan a ngi noonu aku yiwam. Kon ñu delloo antenne bi. Bu ko defee bu ñu dégloo yëgle yi daal di koy daal di saaraale. Jàll. Waaw, dem 120e étage, fekk fa waa desk international, ñu indil ñu xabaari international yi, ñu door a jëlaat ascenseur bi wàcc ñëw àggale.
Ne ko la yàq na la. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñu gërëm baax la directrice en chef soxna Ndeye Mariam Ndiaye, madame Lo. Ñaan ko incha Allah Yàlla may ko mu àggal ak jàmm koor gi. Ndeye Mariam baatam bi suufe.
Amiin, wallaay moom kay suufe na ndeysaan.
Daa teel a sonn.
Moom day jaay ni ñeme na koor, mais xam naa liñ koy tudd di tudd loo moo tax, madame Lo gee tax.
Madame Lo gee tax.
Waaw, gis nga Bu dul weeru koor su may def xamtu, da ngay dégg wax ji ci suuf, buntu yi di yëngutu, gaa yi di dugg naan kërëng kërëng.
mu ñëw rek. Waaw.
Mais 16 heures laay xam ne maay jàmbaar. Waaw, ma ne ci forme di toj rajo bi ne selaw.
Ñëpp ñëpp ne la.
Ku ma romb di la nuyu, oustaz, ma ne ndeysaan kooray ngand. Man leen nii la leen koor gi def. Ndeysaan boo duggee bureau directeur, ndeysaan léeg-léeg nga fekk mer gàddu bi tege. Fekkuma ko nag mu tëdd, mais gis naa fa mer gàddu.
Wax directeur moom nit moo tax ma ko ragal xiif la.
Waaw, sees beet dootu sëggati di bind, waaye day wéeru. Naayam foofu wóorut.
Yemal foofu.
Tubarkalla.
Jaajëfal ko baax a baax. 12 heures dina ñëw incha allah moom Babacar Samb wala Absa. Bu ñu demee ba 13 heures nag, le grand journaliste moom c'est Maodo Faye, nga xamante ne journaliste ba pare di imam. Dina ñëw ci toj ak yaatal xabaaru wolof incha allah.
Waaw, ci français yi Wala olof ah.
Kenn du Maodo.
Dëgg la, jàmbaar la de sama waa jooju, saa njàmbur.
Kenn du Maodo.
Saa njàmbur jàmbaar la, mi ngi fi, mi ngi ci kër gi, seen naa ko léegi.
Seen naa ko, moom koy ma nga ca téléphone ba rek.
Waaw, seen naa ko, day lijjanti nag ndeysaan.
Maodo bari téléphone.
Maanaam boo toogoon fekk ak moom, damay mujj dama ko naan dañ laa waroon a jël ci état bi.
Waaw.
Dénk la wàllu xuma nan la, médiation.
Waaw, communication.
Non, médiation maanaam muy rataxal ay digganteeg di kii. Waaw, xam nga Maodo d'accord te kenn weddiwut kenn. Maodo d'accord naa ak ñëpp. Maanaam tey boo ko woo di ko booleeg nit, boo paree yaa am dëgg.
Waaw.
Bu keneen ki wooteet kookaa am dëgg.
Maodo amul problème.
Waaw, moom daal d'accord naa ak ñëpp daal. Ah waaw, d'accord, xuma nag loolu lan la moom.
Amul, ah mu ngi xam nga baax rek.
Ah.
Xam nga boo baaxee yenn baax yi doo bëgg kenn ku la mere.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndeysaan nag ko ah boo wax na dëgg de, boo wax na dëgg de.
Waaw.
Ñëpp nga jox leen dëgg.
Dëgg la.
Loolu dal moom.
Macha Allah, ay ci ñu dem ñu àggale kon sumbub gaa yi ci li ñu desee ci ay minutes.
Ndeysaan.
Defe naa noppi woon nañ ci Moussa Diallo Sànnaar ci ñaari laajam.
Waaw.
Ñëwoon ci ki nga xam ne mooy Pape Mor Diaw.
Ndeysaan.
Pape Mor Diaw di wootee fële ca Japon, moom indiwul ab laaj waaye ay siyaar la indi woon ak ay nuyoo.
Ndeysaan, ndeysaan. Pape Mor Diaw sunu xarit boobu lay, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ko gërëm, di ko ñaanal, moo tam ku bëgg rajo bi la.
Wallaay.
Ndax dafa indiwul laaj, dafa ñëw rek pour ziar. Ndax responsabilité bi ko ay nawleem jox ci diaspora bi ñëpp, d'accord, mu jiite leen.
Ah, moo jiite waa diaspora
Waaw, moo jiite soppe Seydina, soppe si Sud FM yëpp. Wax dëgg yàlla, ñi bokk ci mbooloo moom yëpp, moom moo lañ jàpp mu jiite leen.
Ndeysaan. Ah oui.
Waaw, nit nag boo jiitee moom, ku jiite ku nekk jëw nañ la. Sa mbaax, sa disponibilité, sa lewet ak sa muñ.
Macha Allah. Dëgg la.
Kon moom tam ci seen tur yéen ñëpp ñu ngi koy delloo ziar, di ko ñaanal wér ak wér lektal ak fekke.
Amin, amin.
Mu ngoog.
Yàlla nañu ko yàlla boole defal. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ki ci topp mooy Baye Daam. Moom dafa ñëwoon indi ab laaj boo xamante ne dafa ñëw ci wàllu daal ñi nga xamante maanaam tudd na daal loo xamante ne mooy góor gu séq ak jigéen te takku ko. Wala bokk yu demee noonu ah. Waaye mu joxoñ ci ne dafa mel ne da koo seetlu nag ci ñi nga xamante ne dañoo toll ci am borom kër wala dañoo am borom kër wala ñi nga xam ne dañoo am soxna, muy laaj lu ci lislaam wax.
Waaw, lislaam de li mu ci wax moom atte yu sévère yu doy waar la. Ndax dafa jàppaare fa ci sotu Nuur ni azaniyatu wa zani, njaalookat bu góor ak njaalookat bu jigéen, bu ngeen leen jàppee ci condition ya ñu wax, ñeent ñoo bokkul fu ñu jógee, bokkuñu fu ñu jëm, yamandoo ci. Te duñ yem ci rek ngeen toog mbaa ngeen tëdd, nañu seen kuur gi dugg ci gënn gi. Bu boobaa ñu xam ne kon kii day njaaloo. Bu boobaa nee na bu fekkee ay célibataire lañ, nee nañ leen dóor 100 yar. Fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda wala taaxuzukum bihimaa ra'fatun fi diinillah. Waaye bu fekkee ne nag kana ci buumu sëy la, nee na kooku dañ koy def raj mu dañ koy jam ay xeer ba mu dee, ñu door koy suul.
Masha Allah.
Waaw, wallahu taala.
Waaye du doon lu ñuy demalee ka fekkele.
Dégg
daa mel ne loolu moom yàlla bu sañoon na daal nit du ci xuus.
Waaw, ndax condition yi mu ca teg, sëñ Mbàkke, condition yu jafe la.
Dëgg la.
Xawuma la, xamoo ma. Assane Wade ngi nii, Aliou Ndiaye ngi nii. Xamante wuñu, bokkuñu fu ñu jógee. Ñu yamandoo ci angal bi net. Wax ñu ne di lay yëddu, mbaa ñu lay yootaanu, wala ñu lay piéger. Nañ ci yamandoo kepp benn. Loolu jafe la.
Te dégg naa sax ñu ne ñoom ñooñu ci yamandoo sax, yàlla danaan leen bu ngeen ko mënoon a suturaal sax moo gën.
Kañ.
Gannaaw bu ngeen ci yamee ba noppi.
Waaw.
Bu ngeen mënoon a bañ koo jéebaane sax moo ma gënal far ngeen koy jéebaane.
Moo xam nga dafa dangereux. Moo tax yàlla bëggul ku waxal loolu nit.
Dëgg la.
Nit képp ku ko jiiñ njaaloo rek, rey nga ko boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ndax dafa yàq crédibilité nit. Day yàq dignité nit, day yàq personnalité nit.
Wallaahi.
Moo tax yàlla nii muur leen sutura. Muur leen sutura nit.
D'accord.
Ba mu muuru. Ndax am na ko mos ñu sang bi alayhi salaam ni ko man kat damaa njaaloo. Mu ne ko njaaloo, mu ne ko am ne ko baax, demal ba suba. Mu del seeti.
Waaw, dafa yaakaar ne xëy na daa xamul lim def.
Waaw, mu ne ko demal ba suba. Ba mu ñetti fan mu ñëw, est-ce que kii wér na? Daal di wut délégation, dem leen ngeen enquêtal ma. Ñu xool ko, yooyu yëpp mu ngi koy wutal bunt bu mun ci mën a génne. Waaye mu insisté rek. Ba mu dégg naa doom ja juddu, mu ko demal ba sa doom juddu, doom ja juddu, mu ñëwaat ni doom ja juddu, mu ko nàmpalal ba mu fer. Mu nàmpal ba feraat ba commencé, mu ñëwaat. Sang bi xam ni door xam nag.
Ndeysaan.
Pexe amul.
Waaw, c'est-à-dire li ñu wax nii mooy li tax àtte bi mën a dal ci kaw nit. Jëf ji nag moom diggante nit ak boroomam.
Waaw.
Bu ko nit ki jëfee, jëf na lu araam. Loo xamante ne nii moom buñ ko xamoon ci la àtte bi door a tegu. Waaye nag àtte bi moom yii moo koy taxam tegtalewul ne nag jëf ji moom ku mu neex nga def ko wala dara.
Kay.
Moo tax maa ngi seetaan bërki démb Serigne Mboup, meeru Kaolack.
Ndeysaan.
Benn extrait bu ñu ma yónnee ci moom. Biñ ko laajee ci actualité bi yii xew nii te ñu koy waxtaanee ci penc mi. Waaye daal xam naa ne léeg-léeg nga ne ci yëf yi ba noppi, ku nekkaat ci yëf yi fàttali la. Ndax léeg-léeg ñu ne ci daara ji, nga gis koo xam ne fi mu ne ma nga yor ab jukkeem di jàng, waaye mi ngi commentaire ci diw jote na ak diw, diw séq na ak diw, diw séqut ak diw. Te loolu daa mel ne alxuraan dafa waxoon ne maa yakunu lana an natakallama bi haada. Waaw, maanaam lii moom yellut ñu di ci wax, duñ ci duma ci wax. Maanaam mbirum góor ak jigéen séq nañu ak séquñu. Dafa am yoo xamante ne nii nit day naan loolu moom doonul loo xam dama ciy xuus, yàlla xuus loowuñu ci. Ndax yi ci aju moo tax. Yi ci aju moo tax, ndax yàgg nañ koo waxal nit fekk moo ko def, dëgg la. Waaye yàlla bëggul ñu wax ko. Waaye nag yàgg nañ koo waxal nit it fekk defu ko.
Fekk defu ko.
Ayca.
Sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour, kii sëñ Baye Abdou, danay faral di wax ni loo ree nit ci bàkkaar ak njuumte gu mu def, ba nga xeebe ko wala nga yebe ko, boo moytu bala nga génn àdduna daa ko def.
Allahu akbar.
Kon yàlla bëggul ko ree nit. Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, xam nga xalifatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, di nit ku baax, liggéey lu baree bari. Bi ñuy wax ni ku naan sàngara, léegi dinañ ci jël yeneen mesure, wut ay comité d'action, ndax sàngara si yàlla tere na ko waaye taxul ñuy bàyyi ko. Ñuy signalé ko ne ko ah, am na diw ak diw day, bu doon ci Dakar gii, soo demee ba Grand Yoff, am na foo xamante ne ñu nga fay yolle ku dafa dem. Omar ni diw, mu ni waaw, mu roy ci ku dem, moom Omar toppale ba gis ñu dugg fa ñu dugg, mu fekk leen ne waaw leen góor waay, tere wuñu woon lii. Kay ni ko waaw, tere nañ ko kay. Mun lu tax ngeen di ko def? Ñu ko matal rek doomu aadama rek, waaye yow yaay sunu kilifa, yàlla teloo ni yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan xayra buyutikum
Hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha.
Mu ko benn ba ngay dugg nuyoo woo fëggoo woo, yàlla waxuloo ne wala tajassasu.
Waaw, yaa ñu jeex.
Yaa nga jeexaat, nga jeexaat.
Masha Allah.
Omar di teg ba mu xalaas.
Waaw, ndeysaan.
Pour wax la ne Mbàkke, nit kenn war ko xeebe dara. Nit kenn war ko xase dara. Njuumte gu nit def wala ne wala sax defu ko, waaye tëj nañu nit ba tey ci erreur. Génne nañ nit ba tey ab quartier wala continent ci complot ak wax. Teg nañu der nit dëmm, jiñ ko dëmm ba ña fa judd sax ñëpp di ko xoole.
Ndeysaan. Waaw, tooñ ko, dañ koy tooñ lañ daan wax.
Waaw, di ko tooñe. Ba mujj famille boobu du ñu tekkee di dara.
Ndeysaan.
Fu ñu ñaan jabar duñu leen may.
Ndeysaan.
Ñëpp di leen daw. Bu xew amee ñu mujj tëj si. Loolu am na ba tey ba ci suñu mbokk théâtre kat sax théâtre nañ loolu. Donc pour wane message bi ni mu grave ak li mu yóbbu nit. Donc loolu nañ ci bàyyi xel. Sëñ boobu moom nag moo ko daara la, nitu daara la. Day yëngatu ci wàllu àdduna, waaye daara ji kenn mënu ko.
Waaw, dëgg la de, waxtaan waxam jooju de wax ju rafet la. Yoo xamante ne nag moom àgg nañ ci indi ko.
Noonu dëgg la.
Xam naa léeg-léeg oustaz mooy bañ boo waxee dara pare naan te kooku nag xaw ma ko wala defaluma dara, waaye danaan waxal te dem rek. Waaye noonu la demee, koo xam ne boo daje woon ci moom ci mbedd mi, boo ko nuyoo da ngay présenté wu, xamante wu leen. Waaye nag penc mi noonu la tëddee. Ñu jaajëfal la baax, oustaz Alioune. Oustaz Mbaye, ki ci topp mooy Ibrahima Faye, nekk fële ca Allemagne. Nee na mag moo xam ne mënta woor, war a joxe ay muddu wala yu demee noonu, nan la koy defee?
Waaw, mag mi nga xam ne dafa dem ba mage, mënatul woor, kooku mënut, digaluñu ko mu woor. Waaye su ko yàlla man loo, mën na joxe lu suur nit. Soo ko mënee defal itam nga defal ko ko. Su ko mënul nag wàcc na ko.
Dëgg la.
Ndax laa ikraaha fi diini. Waaye mage geeg wala wéradi geeg yooyu yëpp, bu fekkee da ngaa wéradi, soo wéree da ngay fay. Bu fekkee da ngay nàmpal, soo feralee da ngay fay. Bu fekkee da ngaa toll di jigéen, toll ay jigéen ñi ca toll. Maanaam mbir mu ëmb laa bëgg a wax. Boo wasinee da ngay fay.
Dëgg la.
Waaye mag nag bu xasee ba magee moom amul kañ lay fay. Nañ ko koy génneel mudd su ko amee, su ko amul wàcc na ko. Wallahu taala alam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci laajam bu am solo boobu. Teg na ci nee na koo xam ne dafa bëgg a maase wu, maanaam maasaas, xëy na dafa tawat wala yu demee noonu, muy dem barab ba muy fajoo nga xam ne dañ koy maaseel aw yaramam, waaye ka koy maase jigéen la te dafa woor, muy laaj ba xam loolu dagan na wala déet.
Waaw, buñ ko xoolee ci texte alxuraan day, bu fekkoonte ne li war a am Am na mooy yaramu jigéen warul tegu ci yaramu góor gu ko lewul.
Ndeysaan.
Warul, amul, jaaduwul, jekkul, lislaam da koo tere mutlaqan. Waaye nag bu dee comme suñu réew yi nga xamante ne ay réew sous-développé lañu, am na ci xeeti xam-xam yoo xamante ni góor moo koy defal jigéen. Lu mel ne gynécologue. Yooyu xam nga yéeme na, seexlu na, raglu na, waaye pexe amul. Massage itam bu fekkente ni yow faaw ñu maase la. Li lislaam wax mooy nga dem waxtu woo xam ni waxtu dem la, muy bëccëg. Beneen ba ci des, fa nga koy defee itam na nekk fu ay nit xam ba bu yuux amee mbaa dara xew wallu mën a am. Bu ko defee yooyu yëpp lislaam dafa fiir. Ndax dañ leen a même néew bu jigéen soo ko dee jullee sax bul taxaw ca mbagg ya, bul taxaw ca kii ba. Taxaw ca bopp ba. Ndax foofu yëpp li dara ca tànk ba paasee dënam, lislaam da ko aar. Kon bu fekkee wéré dee tax nga di ko def, def ko bëccëg. Beneen ba des na nga yóbbu ku la seede. Ko fekkee bu dee góor nga, na nga ànd ak sa jabar. Wala nga ànd ak koo xamante ni sa ko armal la.
Maanaam ngeen bañ a wéet daal.
Waaw, ngeen bañ a wéet. Nga xam ne lii mooy la la fa yóbbu. Mais bu ak tëju amee rek, fàddu am, kumpa am rek, leneen lu xewati day neex, day naqare lijjanti. Waaw.
Macha Allah.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf, am na solo Imaam Ali ci laajam boobu, rawatina ci fajoog weeru koor ak yi nga xam ne moo ci aju. En tout cas bari na yoo xam ne daal moom ci wàllu faj ku ci am góor gu la mën a taxawu moo gën jigéen di la ci taxaw. Waaw, bu demee nag ba mënta ñàkk nag, ad-daruriyaat tubihul mahsurat. Ñu jaajëfal ko baax. Ki ci topp mooy Ibrahima Wade fële ca Wàddin Gawaj. Maa ngi koy jégalu baax, bi muy woote daa tombeeg ma jóg. Ne moom soppee la ci jotaay bi.
Waaw, ndeysaan.
Di nuyu ay soxnaam ak ay waa këram.
Ñoo xam ñoo ñu raw.
Waaw, ay waa loolu xam naa sax loolu contexte la woon.
Contexte la woon.
Daa bëgg lu leen neex rek.
Bàyyi ko rek.
Xam nga gars yi moom dégg naa Dégg naa bu ñu bëggee lu neex seen soxna yi lépp la ñuy wax.
ñëw di neexal fi Ibrahima xam nañ la.
Dégg naa ku naan soxnaam boo bëggee sax ma naan géej gi. Ma ne ko ah sa waay wàññil géej. Waaw, naan ko dama koy jamb ba mu saf suukar, ma ne ko firip, ma ne ko firip.
Naan ko Kon fu ñu jëlee di jën kon.
waaw. Waaw, gars yi dañoo man de.
Fu mu ko naan.
Waaw, ñooñu rek laa fan. Borom feem yooyu laa fan naan géej.
Jërëjëf Ibrahima, laaj na ne Laaj bale mu laajoon.
Ayca. Waaw.
Nee na ci mujjantalu Baqara.
Waaw.
Ñun bi ñu koy jox oustaz, ñun dañ ko laaj ni ko njëriñal amana rasul. Nee na dafa doon ci da doon jublu primé la ci doon jublu.
Primé la doon jublu. Kon laaj bi mooy amana rasul, ñaari aay yi mujj surat al Baqara.
Waaw, mu ngoog.
Bismillah.
Xam naa ma tënk ko ngir bu oustaz ñëwee ma bàyyi oustaz, moom mooy sunu sëriñ.
Ayca.
Ci intégration ak dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ne nii ñu ngi koy wax ci ji jamono. Xam nga ne l'islam kenn jiitu ko L'islam mooy diine joo xam ne seexluwul benn diine.
Dëgg la, dëgg la. Déedéet.
Bi mu ñëwee itam yëpp la réformé waat. Ba pare boolewaat leen ci carnet bi, du leen ci paquet bi.
Dëgg la.
Ormal leen. Mooy waral li suñu Borom wax ni amana rasulu bima unzila ilayhi.
Wallaay.
Sama ndaw lii de gëm na moom li ma wàcce ci moom. Wal muminuuna, bu jullitam yëpp.
Ndeysaan.
Waaw. Kullun amana billah, ñoom ñëpp bokk nañ ci daje gëm ni yàlla kenn la. Yàlla kenn la, amul keneen ku jeneen yàlla julul moom. Gëm nañ te malaaka yi moo leen bind, moo leen fabriqué.
Dëgg la.
Gëm téere yi fi nekk. Kon gëm itam ndaw yi nga xamante ni ñoom la yónni woon ñuy ay message.
Allahu akbar.
Amuñu ci xàjj, amuñu ci seen. Ni nga gëmee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, noonu nga gëmee yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Noonu nga gëmee yonent Yàlla Moussa alayhi salaam.
Dëgg la.
Noonu nga gëmee Daouda, Souleymane, noonu nga gëmee Ibrahima alayhi salaam. Ñun noonu la, parce que boo ci gëmee benn wedd ci benn rek, seen ngëm yàqu na.
Dëgg la.
Waroo ci weddi kenn. Bi ñu déggee nii ñii yàlla leen yónni, ñoom ñëpp dañuy wax ne sami'naa wa ata'naa. Dégg nañ ci, topp nañu.
Wallaahi.
Xufraanaka, sa jéggal rek la ñu yaakaar.
Masha Allah.
Kon l'islam bu ñu ko traité diine ignorance, bu ñu ko traité diine ju xat ju mënta supporter wala ju mënta tolérer dara. Képp ku dundee loolu, nañu la xool yow selon da nga indi diina ji, da nga ci indi sa àttee bopp, mbaa nga indi sa comportement bopp, mbaa sa milieu. Waaye l'islam moom ci boppam diine la doo xamante ne diine tolérance la. Ci diine islam nga dem fekk ku tudde doomam Mariama alayha salaam, fekk fu ku tudd Isa alayhi salaam, fekk ku tudd Moussa, ko fekk ku tudd Yaquba. Ñooñu ñëpp ci diine ñu ko, mais yeneen diine yëpp doo fekk kenn ku tudd Muhammad, doo fekk ku tudd Khadija. Bu mënee ñàkk xam nga Safiya moo ci ëpp lu ñu tuddee. Te Safiya dañ ko bokk. Kon Diina lislaam diina ju yaatu la, diina ju ubbeeku. Kon ku ci parlo maa ngay am nooy waxee, maa ngi am koy génne ci sa bopp doo nga nekk. Waaye lislaam moom lu complet la, lu mat la, ku yaatu yi mbagg la, ku yaatu yi laaf la. Wallahu taala alam.
Macha allah, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci laajam bu am solo boobu moom Cheikh Ibrahima Wade Wade den Gawaj. Barke Diop Sarr moo ci topp, moom indiwut ab laaj waaye indi na ay wax yu am solo jëm ci sponsor yeeg kóllëreem ci jotaay bi.
Jërëjëf, wax na dëgg Mbacke, barke mi ku baax la. Barke lu rafet rek lay wax. Buy wax ci yow sax du am sago.
Ndeysaan.
Ndax ku baax rek moo mel noonu.
Dëgg la.
Nga xamante ne buy wax ci yow dina la wax wax ju la neex, dina la wax wax ju la encouragé.
Ndeysaan.
Te loolu tam sarax la.
Dëgg la.
Wax ju rafet, wax ju neex sarax la. Dañ koy dégg ci nit ñi, am na nit ñoo xamante ne seen téléphone du la heurté.
Déedéet.
Waaw, da ngay xam ne nit yi jàmm lañu. Da nga xam ne jàmm rek la ñuy wax. Yaa ngi dégg. Donc barke mi ci noonu la bokk. Buy wax Oustaz Alioune Sall international, Oustaz Mbacké Sylla international, même wax sa xalaat noonu lay duggee. Ku mu dugg Adama Ndione, ñoom Malick, lu rafet rek lay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon barke ñu ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu say kàddu.
Macha allah.
Bëgg gi nga bëgg rajo bi nag moom amuñu sax pay, mën nañ ci wax naa ñu bàyyi la yàlla mu fayal loolu.
Macha allah, jërëjëf sëñ Barka, jërëjëf Oustaz Alioune. Dooru si laa ci topp nekk fële ca France, moom itam indiwut ab laaj waaye dafa indi ay nuyoo ak siyaare ci koor gi.
Ndeysaan. Doro saa wooy xool Doro na nga ko xool ci événement yu bari. Daaw la duggoon ci koor gi. Waaw, man li ma gën a neex ci moom nag mooy bëgg gi mu bëgg yaayam.
Ndeysaan. Loolu de baax na.
Doro ku mu teral ku nekk, bala mu lay teral yaayam la jëkk a teral. On na ma benn oto boo xamante nii am naa bëggul sax ma di ko wax. Ci da ko neexale yaayam.
Ndeysaan.
Massa woo ko coonoy boot. Massa woo ko coonoy nàmpal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaay suuxa. Kon Doro yal na yàlla sàmm la te aar la. Nit ku am njëriñ la, nit ku baax la. Nit ku am yërmande la ci miskin ak ñëw ji doole yi. Dinay def te bëggul kenn ku koy xam. Yal na yàlla yokk wërsëgam.
Amin.
Yokk barkeem.
Amin. Macha allah, am na solo, yal na yàlla barkeelal ko. Omar Tambidou moo ci topp Imali, moom itam daa mel ne indiwut ab laaj waaye ay siyaar la indi ak ay nuyoo.
Waaw, Omar Tambidou moom ci Kaolack, moom itam ñu ngi sant ko bu baax. Li ñu wax ci Louga rek moom la ñu wax ci Kaolack.
Waaw, ndeysaan.
Daara yi, daaru jàng yi nekk Kaolack. Saalum Saalum. Nit jàngi na ba tey dem Saalum ñu mottali la sa àlluwa. Waaw, ndax waxuma la sama Ablaye Niass, waaye booy xool ba ci góor gi ci Sokone. Sunu baay ba baax amal dem ca Sokone. Macha allah. Sara nag ba booy ñoom baato fekk fa Cheikhul Islam. Maam Asu Ñang. Ah, ñun ñëpp ci zone boobu lañu bokk. Kon ñu ngi koy nuyu di rafetlu seen kàddu bu baax a baax.
Macha allah.
Di nuyu Adja Awa Thiaw sunu jigéen nga xam ne moom moo ñu fa toogal. Dafa ne ci liggéey waaye yal na yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin Thiaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Nit ku baax moom.
Wallaay Wallaay.
Awa. Nit ku baax nekkoon na fi.
Dëgg la, waaw. Ah, bu daan nekk fii mooy laxasaayu, mooy séddale ndogu yi.
Mu nga
Mooy waaw, bu dee waxtu dog fii ci rajo bi. Mooy xelli nit ñi café. Mooy diwal nit ñi mburu.
Yaayu daal.
Mooy tibbaate ndax bool bi comme añ bi day ñëw nekk service libre.
Waaw.
Te ñoom Alsaan Wàdd bu ñu fi ndogoo boo moytuwul bu ñu fa jiitoo tibb palaat ba mu fees lekk ci tuuti bàyyi ko fa. Awaay laxasaayu ñëpp toog, bu ko defee mu servir ñu ñun ñëpp, yam kenn ku nekk yam palaasam, mu wane ñu ni jigéen ay yaay daal fii moom du ay collègue dong waaye yaay laa.
Yaay laa. Non, yaay dëgg.
Waaw.
Dëgg.
Waaw, macha allah.
Jikko yaay dëgg. Man awal ma gën a neex ci moom. Même bu dul si koor gi moom mosaan ñëw fi àjjuma fekk di fanaan si. Mais reer bi.
Waaw.
Hamburger yeeg yenn yu dem noonu.
Waaw, moom kay loo jaaxle demal ci moom rek.
Yëpp lay jënd teg.
Loo jaaxle demal ci moom mu lijjanti la.
Awa dafa grand quoi.
Waaw, sant bi daal metti caw. Ma ne ko loolu laa koy wax daal, ma ne ko caw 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 daal moom wuy laa ilaaha illallah.
Mais moom moo tane waaja de. Ka sant Camara.
Kan la?
Mamadou Camara.
Ah, ñu ngi koy nuyu Mamadou Camara.
Dégg naa fromage caay rek la bëgg.
Wallaay bëgg na lu neex rek. Wallaay ku ko amoon ci baal baal yi ngay tudd heure bi. Xam nga itam ci wàllu communication am na yoo xam ne kenn du ko tudd bëccëgu weeru koor. Waaw, bëccëgu weeru koor de del tudd yooyu sax man tur wi sax bëgg naa ñu sensé ko. Waaw, di ko tuyee borom puus puus bi wala yooyu. Waaye di noonu tubarkàlla. Am naa laaj sax boo xam ne ci plateforme bi la jaar bala maa ñëw ci bi ma tiim. Kii nee na ndax it dafa doon laaju actualité moo tax nelaw, waaye toute la journée da nga koy nelaw. Ndax am na ci ñun ñoo xam ne bëccëgu weeru koor moom dañuy nelaw, maanaam guddi gi daal la ñuy fonctionner. Waaw, di coob, di waxtaan, ne ci télé yi, ne ci seen bopp ba xëdd.
Bu ñu xëddee ba noppi nag fatu. Boo moytuwul bu ñu ubbiwaat 17 heures lay doon wala 17 heures 30. Muy laaj ba xam loolu lu ko lislaam gisee, imaam yi.
Waaw, moom de xam naa moyto wàññi sa yool rek. Ndax yenn nelaw yëpp itam day wàññi sa yool. Ndax yenn nelaw yi mën ngaa sartaagal ba doo julli waxtu wi. Mbaa doo ko julli fi nga ko war a jullee. Yooyu itam day wàññi sa yool.
Dëgg la.
Tasbihaat yi nga war a def ak yeneen yu bari yëpp, donte nag nelaw ngëne la ngi ci, ndax dana la musal ci jëw, mbaa mu musal la ci xool la warta xool, mbaa dégg lu warta dégg. Waaye daal nañu moytandiku di nelaw ba wàññi yool. Ndax itam bu dee danga ko préparé, programmé ko, xëdd, ndogu, teg ataay, reer, mbëstën, nuit branche ba ñu ni asalaatu xayru mina nawmi, nga galaxndiku julli suba, daal di ñoddi sa mbaaj tëdd, fas yéene yeewu 17 heures. Loolu tam loo programme la. Ci biir faaw nga dem liggéey nag. Li ñu bañ daal ci koor mooy fi la fekk ngay yërëm tulu di lar lari di nelaw ñan ndeysaan di sereteeg di tëfleeg di xonqali bët, loolu dañ koy bañ. Waaw, loolu baaxul.
Macha Allah, am na solo Oustaz Alioune, jërëjëf, jërëjëf Omar Tambidou, jërëjëf mbokk moomu ci Facebook bi la bind ci live bi foofa. Jaarale fa laajam. Ki ci topp mooy madame Aydara, ñu ngi koy nuyu baax a baax moom itam. Taxawaayu ndaw ñi li ñëw Oustaz, nee na ndaw ñi daal ak wàllu kersa bëggoon na nga ñëwal ko ci, ndax dafa seetlu ne daa mel ne bu njëkk lañ gënoon a amuk dal, ci lañ gënoon a wekk mag ni mu ko waxee ci wàllu may mag mu toog ak yooyu. Léegi loolu safaan ba am, léegi dañuy njëkkanteeg mag ñi sax toogu yi. Waaye nee na ci wàllu taxawaay yu baree bare yoo xam ne dafa seetlu ne ñi ngi koy tàmbalee ñàkk, te ñun loolu lañ amoon, rawatina ndaw ñi. Nu ko lislaam gisee?
Jaajëfal ko baax suñu jigéen bu baax boobu, soxna madame Aydara. Moom itam nit ku rafeti kàddu la.
Ndeysaan.
Ñoom boo demee foofa da ngay mujj yéemu. Ndax ba ca poste gendarmerie bi, sa poste police ba ca suuf sax, bu ñu xasee xam ne waa Sud FM lañu, ñoom ñëpp ñoo lay accompagner ba nga àgg fi nga war a àgg.
Ndeysaan.
Loolu nag yëg la ak bu baax.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, man mu fa demee damay mujj yéemu. Bureau par bureau, ndeysaan, ñëpp a yëg ñëw naa fa.
Ndeysaan.
Ñëw ziar si, ñëw nuyoo, jox la cër ngir Yàlla l'islam bi. Kon nag sant naa leen bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Madame, li nga wax am na solo. Waaye man Mbàkke, dama jàpp ni xale yi defuñu dara. Ñun waajur yi ñun ñoo def. Ñoo démissionné. École bi joué tul rôlam. Leçon morale amatul. Nit mënoo xëy xëy di ko tariloo te jàngaloo ko. Ku jàngul du tari.
Dëgg la.
Boo gisee ñun bu njëkk ñun ñoo tane woon, ndax ñun suñuy waajur la ñu daj ci ñun, ndax ñun daj nañ ko suñuy doom? Ñun daj ñu ko suñuy doom?
Déedéet.
Ndeye Fatou Sy bi nekkoon fi rédactrice en chef mos na waxtaan ak Lamine Diack, di ko laaj: yéen ci discipline bi ngeen nekk, muy football beeg basket beeg, naka ngeen def ba xale yi mën a jàng? Mu ni ko ñun bi ñuy école bi ak terrain bi ñoo yem. La la sa maître di tere ca école ba, boo ñëwee fii loolu la ñuy tere. Lañ lay sant foofu moom lay sant, parce que continuité la.
Dëgg la.
Mais ñun suñu école bi ci boppam neexul ba neexul, mais moo démissionné. École bi jàngaleetul. École bi yareetul. Ba pare am ay yeneen loi yoo xamante ne fu ne la ñuy jógee, muy ay ONG ak ay organismes yoo xamante ne nii ñëw jox xale yi ay droit ak i sañ-sañ. Mooy yàqu leen, bon leen, tasaaroo leen, ba Occident man ñoo jariñoo def ñu benn sandwich ci mburu mi. Ndax nit ki bu yaruwul, lu mu yor dana wadd. Nit bu amulee teggin, foo dem ñu toroxal la, ba ñu génn la ci biti.
Dëgg la.
Cadeau bi gën ci xale mooy ñu yar ko, jàngal ko. Yar ak teggin. Mooy foo dem ñu safoo la.
Dëgg la.
Ku ne bëgg laa xaritoo, ku ne bëgg ànd ak yow. Mais bu fekkee da ngay ñàkk teggin, ñàkk orma, dugg ci oto, xamoo sa moroomu baay, xamoo sa moroomu yaay, doo teral kenn, doo ormal kenn. Deret ndaw a ngi lay ñulug. Mais xamal ne loo leb leen loolu lañ lay fay te sa bis a ngi ñëw.
Dëgg la.
Waa ji bu mu dóoree baay ba, dóor ko ay yet ba baay bi ni waaye mu ñoddi ko.
Ëpp naa def de.
Waaw. Ba doom ja màggee da koo fay. Tulli ko ay yet ba mu nooy nekk, diri ko ba ci buntu kër mu ko taxawal. Man ba ma dóoree sama baay ba diri ko, fii laa yemoon ak moom. Boo paasee benn mètre di ma tooñ, ndax man fii laa yemoon. Mu ne kon papa, dóor nga sama maam?
Allahu akbar.
Mu ne ko dóoroon naa ko koy. Mu ne ko ne man de dootuma la dóor, ndax man damay bay sama doom fay ma ko. Waaye loolu mooy mbir mi. Xale day am orma. Xale day am respect. Xale day yaakaar barke.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaakaaral barke, dékkul ñaan. Te mag ñi albarakatu ma al kibaar. Barke yaa ngi ànd ci mag ñi. Waaye bu fekkente ne yow xame woo mag, xame woo gone, xame woo sa morom. Kaar yi boo ci duggee Ngay wane ne yaa gën a sonn, nga gis sa moroomum yaay buy xandaalu kaar bi di ko wëndeel, muy dal ci kawam, saag bi mu yor di dal sa kaw, nga dummóoy war nga sëgg ci sa portable. Di ko wan ne faale woon, di ko wan ne gisuma la. Ku dul teral sa yaay doo teral kenn.
Déedéet.
Ku dul teral sa pap doo teral kenn.
Dëgg la.
Loi yi gis nga ne sunu gouvernement itam ñoom itam kenn du ñooma. Dafa am loi yoo xam ne dañu ko war a génnee. Waaye di seet ñu naan la ay droit de l'homme ak ay droit de l'enfant ak ay droit ma nangam lu ne ñu jox la ko, di ñu galfan, di ñu empêcher pour ñu yar suñu doom yi. Doom yi du ñu yar, doom yi du ñu jàng, bu ñuy màggee mbalit tubaab bi doog la ñuy doon.
Macha Allah.
Fu ñu fekk rek jëriñoo ñu.
Jërëjëf. Tubarkàlla, am na solo Imaam Ali, jërëjëf ci tontu lu am solo loolu. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax te di ko jaajëfal ci laajam bu am solo bi. Xam naa daal di ñëw nag, ndax daanaka agsi nañ sax fi ñu yëkkatee jotaay bi, ndax Alsaan waxoon na bu ñu agsee moins 20 mu tolloog fi nga xam ne fi la ñuy delloo antenne bi. Assane Samb kër Baabu Ngóone moo ci topp. Assane indi wutoon ab laaj, waaye ay nuyoo la indi moom it ak i siyaare ak rafetlu jotaay bi.
Waaw, moom dafa feddali sa kóllëre rek moom.
Ndeysaan.
Waaye am nga macha Allah, yow itam bi nga ne bu mu ne Assane Samb laa ne nga ne ko.
Waaw.
Kooku ko wax rek man xam naa sama waaye.
Waaw, mooy def saa yu duggee rek bu ne buy présenté wu sa xarit lay wax.
Waaw.
Tubarkàlla.
Tooñ naa ko sax ni ko est-ce que Mbàkke rek mooy sa xarit?
Wallaay.
Ndax léeg-léeg am ku dugg daal ni Oustaz Mbaye, man sama xarit ma yow rek laay déglu.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñett buñ tooyee nga mooy déglu man doog ñi ci des nag.
Ndeysaan, ndeysaan, xam naa.
Moo tax ci wàllu intégration C'est important, ma wax a jafe rek.
Tubarkàlla.
Waaye ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax, yal na ko Yàlla defal jàmm te defal ko sutura.
Amiin. Amin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Oustaz, kon loolu moo nekkoon tontu yi. Jaajëfal la bu baax, jaajëfalaale Oustaz Alioune Sall, jamono ji ma nga ca Saint-Louis Di fa amali conférence ca rajo ba foofu ci place Maître Ablaye Wade la ñuy defee conférence ba ca Ndar.
Saint-Louis Sénégal.
Xam naa yéen waa Ndar yëpp rek ku sëlmal tisbaar mën naa dem ca jotaay ba.
Na ñëpp dem, ku yéex dem doo place.
Ñaan borom bi mu defal ko ci ndam. Waaw, moom kay boo moytul place ya tàmbalee fees. Nuyu baax a baax waa Sud FM Saint-Louis yam fa fekk yëpp, ñoom Antoine, ñoom Farba, ñoom Yves ak mboolem personnel ba nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Seen gan a ngi noonu ah.
Waaw, ak kii Thiam Lamine.
Waaw, Al Amin Thiam ak oustaz yi fa nekk, ñoom oustaz Baba Leek, ñoom Soxna Soda Diouf, Oustaz Omar Ndiaye Muqri.
Baba Ly, ndeysaan. Waaw.
Waaw.
Omar Ndiaye Hafiz.
Ndeysaan.
Ku baax a ngi Ndeysaan.
ñoom maam Fati Cissé. Waaw, suñu xarit yooyu Ndar giñ naa fa, ndeysaan.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Wallaay moom kay.
Waaw.
Waaw, heure bii loo mën a am rek ànd ak oustaz ngeen dem dara ko dàq.
Waaw, moo kenn Di nuyuwaat teen jigéen.
Waaw, loolu neex la. Waaw.
Di nuyu sunu jigéen soxna Mariane Sall. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Te def la émission bi du ko raw.
Ndeysaan.
Ñoom Fatim Dia, ah Babacar Ndiaye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Baye Samb.
Ndeysaan.
Ñëpp, ñoom Oustaz Omar Sarr. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Incha Allah. Oustaz Mbaye, looy indi bu bëccëgee?
Maa ngi ci, waaw, maa ngi ci histoire Sidna Omar bin Khattab.
Radiyallahu anhu.
Waaw, ren dama noonu laa jëlee.
Ndeysaan.
Saxaaba yi.
Nga xam ne koor gi woyoo defoo dara, da ngay waxtaane Omar rek.
Waaw, bi yoon moom wayu moom.
Alhamdulilah.
Woor di way daa neexul.
Déedéet, moom kay nag sant nañ baax, bul commenté, baax na. Ndax Yàlla na koor gi nangu ba nga jaare fi bàyyi woy yi. Bu ko defee waxtaan noonu rek dema. Boo ci noppee danañ ànd ak Oustaz Alioune Sall ci tafsiru Quranul Karim bi, moom itam bind yu ama am solo yi nga xam ne mi ngi koy indi ci weeru koor gi bis bu Yàlla sàkk. Loolu nekk xéewalu alxuraan goo xam ne dinañ ko ci màndi. Bu Oustaz noppee danaa ñëw ak mbokk yi ci xamtu insha Allah.
Baarakallah.
Jërëjëf Imaam Ali. Jaajëfal la, jaajëfal Alsaan Wadd, Waddeen bi nekkoon ci xarale gi, Cheikh Omar Foutiyou moo nekkoon ci wàllu digital bi.
Xam naa fàtt naa guddi gi.
Waaw, guddi gi da nga ñëw buñ dogee ba noppi.
Waaw, incha Allah bu ñu tey gunge koor amul, mais almin bar mooy incha Allah.
Almin bar mooy Macha Allah.
Incha Allah dinaa ñëw mbaa imaam ñëw, xam naa.
Incha Allah.
Bi Yàlla dogal imaam mën ñëw.
Waaw.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Ñu kii rek.
Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla sàmm moom imaam it te defal ko wér.
Waaw, jotal la nuyoom ak ziyaara bu baax a baax.
Incha Allah. Waaw, ñu ngi koy woona ma ci semaine bi ndeysaan.
Voilà, ngeen daa ko ci samedi yi ak dimanche yi.
Waaw, samedi ak dimanche lay ñëw.
Ñoom samedi dimanche lay ñëw.
Bu ko defee waxtaan ak gaa yi.
16 heures bu jot. Waaw, jërëjëf imaam.
Thank you. Jërëjëf Alsaan.
Good happiness.